Waxtaanu tey bi, 29e édition FIDAK. Waaye saa yu ñëw FIDAK, dafa am suñu direction de la promotion de l'assistance aux chargeurs, te madame Diallo mi jiite ko, ànd ak ñoom Ablaye Sall ak ñoom Traoré ak ñëpp. Ñoom ñooy organiser lu ni mel. Kon ma leen di gërëm, di leen sant ci organisation bu rafet bi. Mais may wax ne COSEC saa yu ñëw FIDAK day indaale chargeurs yu bëri, rawatina chargeurs yi nga xamante ne dañu néew doole te dëkk ci région yi. Tey jii COSEC indi na, je pense, plus de 80 chargeurs, muy loo xamante ne Saliou dañ la ciy gërëm di la ci sant ci jàppale bi. Ñooñu ñu fi indi, dañ leen fi indi pour ñu wane seen i produits. Waaye ñun toujours dañu naan loolu baax na, waaye chaque année dañuy jël benn thème boo xamante ne dañ koy waxtaanee pour mu am jeexital ci jëfin bi, jeexital ci lan la ñu war a def ci at bii ñëw. Lépp lu COSEC mës a waxtaanee fii, bu nu génnee day bokk ñun ci li ñuy tëral en terme de feuille de route pour fexe ba am yokkute ci fànn bi ngeen di liggéey. Ren nag ñuy waxtaanee loo xamante ne lu am solo la, muy mbiru coopérative ak ay solution logistique. Coopérative buñ koy wax, man de ba may nekk xale, jamonoy diisoo ngir jëriñoo suuf si, diisoo ak baykat yi, diisoo ak sàmmkat yi, dama ne ORPS, dama ci laa daan dégg coopérative. Temps école primaire laa nekkoon. Kon coopérative ñu nag moom yàgg na, waaye yàgg bi yàgg coopérative, est-ce que jëriñoo nañ ci modèle coopératif? Tey ji àdduna bi, banque bi gën a mag France muy Crédit Agricole, modèle coopératif moo ko lal, muy banque bi ëpp doole France. Coopérative la, ay sociétaire la. Mu tekki lan? Mu tekki ni ñun Sénégal, est-ce que dox nañu bu baax ay jéego ci wàllu coopérative? Ñun jàpp nañ ne des na, des na. Te tey jii gannaaw PSE mu ngi permettre nañu, avec la vision du chef de l'État, ñu defar ay infrastructures orienté ko vers le monde rural, defar ay pistes rurales, defar ay ndox, defar ay forage, fexe ba la révolution en termes de production am. Waaye li ñu gis mooy perte post récolte yi bëri na, perte post capture yi bëri na ci wàllu pêche bi, wàllu élevage waxi noppi, dañuy sax tuur meew ci dëkk bi. Loolu yëpp lu muy tekki, day tekki ne kon bu ñu dajaloo ñëpp dans le cadre du modèle coopératif, mën na nekk modèle boo xamante ne dina tax ba dootuñu ñàkk li ñuy perte ci wàll woowu, waaye également dina gën a yaxanal alal ji, dërëm bi bañ a génn gaal gi. Tout à l'heure experts yi dinañ ci wax, doyen Yatma Sylla ma koy gërëm di ko sant ak experts yëpp. Ñoom dinañ wax ak yéen ci lan mooy coopérative, nan lañ ko war a taxawalee, ak même ndax wax naa leen ñu waxtaan sans tabou. Sans tabou mooy lan? Mooy xoos leen góom gi, xoos leen ko ba pare doog ci def alcool ak mercurochrome. Bu dee ay mutation institutionnelle moo war a am, bu dee changement radical moo war a am, bu dee l'ancrage institutionnel du modèle coopératif moo war a am, waxtaane leen ko. Bu amee feuille de route, dañ fexe ba njiitu réew mi jot ci, autorités yi jot ci, ñu mu doon loo xam ne dafay évoluer pour permettre acteurs yëpp ñu mën a dugg ci modèle coopératif boobu. Baykat bu nekkee ci coopérative, su bayee nan lay jaayee dootul problème, nan la ñuy financer campagne agricole dootul problème, nan lay jotee ci koppar dootul problème am, ndax modèle coopératif mën na régler waale approche chaîne de valeur boobu yëpp. Du ma ci sori, experts yi ñoo ma ko gën a xam, dinañ leen jox kàddu après ñoom ñu wax ci. Mais may gërëm ñu fi teew ñëpp, rawatina madame le recteur de l'université du Sine Saloum. Sànq dama ko seen fële, ma ne fii mooy place am, ndax moom vocation université am, bés bu intervenir di ngeen gën a xam lan mooy vocation université am, muy une université révolutionnaire boo xamante ne dafa orienté wu vers le secteur de l'agriculture. Maa leen di gërëm di leen sant.
Moom la ñu dénk université bi nga xam ne moo nekk ci Saloum ak ci Sine, ñu tudd ñu dëppee ko Maulana Cheikh Al Ibrahima Niass. Université boobu nag, président de la République dafa xam ne développement wu réew mi mi war a jóge ci suuf si, ci mbéy mi, ci napp gi ak ci càmm gi. Mu créé benn université boo xamante ne bii liggéeyam yépp mooy gëstu mbirum mbéy ak mbirum napp ak mbirum càmm. Ñun bi nga xamee ne dénk nañu ko, nan la ñu liggéeyee mooy dañuy ñëw lëkkaloo ak béykat bi, lëkkaloo ak nappkat bi, lëkkaloo ak sàmmkat bi pour liggéey ak ñoom. Suñu étudiants yi, bés bu Yàlla sàkk ñu ngi ci terrain bi, du ñu des rek ci université bi di jàng, dañuy dem ci tool yi, dañuy ànd di dem ci gaal yi, ànd ak nappkat yi, ñu ngi dem fu nekk pour mun a liggéey, parce que dañu xam ne bu ñu leen tàggatee ba ñu comprendre lan la ñu war a def, dinañ mën a def ay jéego yu rëy ci suñu développement wu réew.
Te pour loolu nag dañ leen a boole créer leen ay coopérative ci biir université bi. Donc ñun bu ñu COSEC invité tey ci mbirum coopérative, ñun lu ñuy sawar la pour mun a ñëw lëkkaloo ak yéen, waxtaan ak yéen, sottante ak yéen ay xalaat pour xool nan la ñu mën a jëmale suñu réew mi ci kanam. Loolu moo ñu fi indi. Fi mu nekk nii, université bi am na 35 branche yoo xam ne ñu ngi ciy tàggat xale yi, ñii ci mbéy mi, ñii ci càmm gi, ñii ci napp gi. Te yemuñu foofu, parce que chaîne de valeur bi yëpp lañ jël. Am na ñoo xam ne ñu ngi xool nan ngay amee suuf, nan ngay defee droit foncier, nan ngay jaayee, nan ngay defee e-commerce et digitalisation bi, c'est-à-dire xarala yu bees yi dañ ko dugal ci biir njàng mi pour xale yi mun ko utiliser. Te ñun foofu jàngale bi yemuñu ci étudiants yi kese, même yéen képp ku ñu soxla dañu jàngale sax ci wolof. Ñu jël li nga xam ne moom lañ xam, suñu xam-xam mu néew mu bëri, ñu bokk ak yéen pour jëmale suñu réew ci kanam. Wasalaam.